Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, sañsekat dëgg dafa war a ñeme tàngoor. Gis ngeen vermante bi Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy def, waaye lii dafa am lu ñuy fàttali muy radiyallahu taala anhu Serigne Mansour Sy borom daara ji. Waaye tey li ñu war a waxtaanee bëri na, rawatina làmb, combat Balla Gaye ak Bombardier. Am na loo xamante ni laxasu na ci te danañ ci dugg andi ci ay leeral ci mbirum am amu combat bi. Danañ dugg nag ci ki nga xamante ni mooy Ama Baldé ak Modou Lo, ndax am na loo xamante ni jot na tamit sëriñ bi leeral ko askan wi ñu xam. Mbokk yi, tey victoire ak jël bi lañ war a waxtaanee. Danañ dugg ci xarfa xuufa, danañ dugg ci li nga xamante ni mooy jëriñ nit ki. Waaye ndekete yoo nit a ngi dox, alal war koo yomb lool, mu fexe ba xañ boppam alal. Secret bi ndekete lu ndaw a ndaw a ndaw la. Nan la nit ki di def ba am ay millions wala ay milliards? Danañ bàyyi sëriñ Cissé xuus si ànd ci leeral, mais balaa boobu nañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci waxtaan bi. Généralu sëriñ Babacar Sy, ñoo ngi lay jaare.
Yaa maxsaral jinni wal insi in istataxtumu an tanfusu min aqtaari samawati wal ardi fanfusu la tanfusu ila bi sultaanin fa bi ay alaay rabbikuma tukasibaani. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk yu baax yi, bokki àdduna, bokki improd, fu waay mën a toll ak koo mën a doon, jàppal na seen mbokk, seen xarit Serigne Cissé mu Seydi Aboubacar Sy jox na leen loxo xolom di la nuyoo nuyoo bi gën a sakkan, gën a yell, muy baatub asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alxaji dégg daaj suma waaj Alxaji Medoune Diouf, bismillah.
Sëñ bi, bala ma ñëw ci li xew ci dëkk bi, gis nañ showbiz bi jamono ji ni mu demee. Waaye gis nañ làmb yi fi jaar tamit, la nga ca waxoon na nga ko waxee woon noonee la amee. Am na ci làmb joo xamante ni danga ne ma cat moo ko yàq. Promoteur ba ñaanluwul ci cat. Mbër ya ñaanluwuñ ci cat. Nga ne ma Sénégalais yi dañoo jël cat dem ba boole ko seen bopp. Te cat mën naa dañ ci nit ki. Bala ñoo dugg ci diggante Bombardier ak Balla Gaye ak Ama Baldé ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo, ñu ñëw ci cat. Sëñ bi, cat lan la mën a yàq ak cat lan moo koy saafara?
Alxaaji dégg, sant nañu Yàlla bu baax, julli ci sang-sang yi muy Seydina Muhammad, di santaat way jur yi, di ñaan Yàlla yàggal leen fi, muy way jur wu jigéen wi, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko. Way jur wu góor wa nag, Yàlla na Yàlla woyofal suuf ci kawam, Yàlla yeesal yërmande. Waaye li nga laaj muy baatub cat, mu mel ni doomu aadama yi moom la nu gën a ñemee te moo jara ragal. Ponkali gaare yëpp cataleen gaare. Alaaj dégg, nit a ngi xëy am alal. Par exemple, am nga 50 million. Ci 50 million yooyu muy 50 millions, yow mi jàng tubaab, yow mi xamul 50 million muy 50 millions. 50 millions yi dugg na ci compte dégg, waaye 50 millions yi feeg demut bañ ne 15 a ci des, dara dootu dugg ci sa loxo. Kooku na ñaan lu ci wàllum cat. Ki nga xam ne day waxtaan ak ku mel ni Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, mu waxtaan ak moom, Serigne Cissé ne ko suba dinaa la jox 10 millions. Te muy wax joo xam ne wax ju dëgg la te ka ko wax du caaxaan. Suba mu xëy na ko wax ja changé wu na, dama xaw a tardé wala et cetera. Na ñaan lu ci wàllum cat. Nit a ngi lijjanti dara dem ba def ci xelam mu échec, cat la. Yaakaar yi nga xam ne day faral di ñëw di tasit, cat a koy def ci doomu aadama bi. Waaye nit ki dëgg-dëgg, alaaji dégg, bu bëggee ay mbiram di baax, léppam tegu ci yoon wu baax, na fexe dañ mucc ci wàllum cat. Nit ñi nag dimension wu liggéey lañ gën a ragal, waaye cat a gën a doy waar. Sama sang ba Seydi Aboubacar Sy nee na cat dina topp nit ba ci biiru bàmmeel. Nit a ngay dem di wuti dara, dem ba war koo téye, cat xeñ ko ko. Ma gis mel ni ko koo xam ne xam nañu ko, muy ñaanlu. Bu demee nag ca la muy ñaanlu, mu ngi naan ma lu tojtal sama yaram wi, lu ma dindil ay liggéey, te fekk liggéey jàpput ko, làmmeñ a ko jàpp. Làmmeñ borom bi dafa am yenn yum ña sant yoo xam ne pour làmmeñ dong ko tax a jóg. Kon yii ma wax la, bu la fekkee si jëmmi doomu aadama ji, waaye fi dimension bi nekk mooy ki cat jàpp ak ki liggéey nekk ci jëmmam, gaa yi duñ ko dee xàmmee. Ndax cat dina dee nekk ci jëmmi doomu aadama, taxaw ba wàññi mbir yi. Bu mbir yi di wàññee ko, da nga foog ne def def la, te làmmañ moo wàññi mbir ya. Kon yow mi nga xam ne làmmañ daa dugg ci say mbir, Serigne Cissé ne ñaanlul ci wàllum cat. Ñaare nag en général koo gis bu toogee aw fitam di rëcci, fit wa di tëf tëfi, na jàpp ne dafa am doomu aadama yu nekk ci ay mbiram di ko waxtaanee.
Te waxtaan wa nuy waxtaan nag la tax fit wa di rëcc mooy ne nasuñu jàmm ci jëmmam ji. Kon yow mi sa fit wi di rëcc, boo loo mën a ñaanlu, moo xam ci Serigne Cissé la wala ku mën a doon, ñaanlul ci wàllum làmmiñu doomu aadama El Hadj dégg.
Sëñ bi, ndekete am na sarax boo xamante ni wax nga ko ci sa benn waxtaan. Nga ne sarax boobu day daan mbër. Waaye am na sarax boo xamante ni day tax mbër mi ko saraxe daanu. Wax jooju lan la?
Waa, xam nga nit dina def sarax ngir lëndëmal say mbir. Nit dina def sarax ngir fay wax. Sarax bii dafa def ngir li nga jëm nii borom bi jox la ci li nga bëgg. Sarax bii nga def ko ngir ki ngay def nga lëndëmal ay mbiram ba dara dool ci dox. Moo tax boo bëggee nekk benn sëriñ da ngay fexe xàmmee contexte yi. Xàmme bii lan moo ko tax a jóg, xam bii lan lay def. Mooy waral toujours nga déggoon ci combat Boy Niang Tapha Tine. Ma ne sa buñ bëggee deret bu mu génn ca stade ba, nañ def lii. Te defe naa ne combat bi zéro violence la. Deret génnu fa.
Dëgg la.
Sarax yi nag lii la. Na kii def 33, kii def 33, ki tëgg làmb ji def lii. Buñ ko defee deret du génn. Programme boobu nag mooy doon programme bii dox pour yëf yi mën a baax.
Pour yëf yi mën a baax.
Mbir mu ne dafa am lu muy jëli. Mii am lu muy indi, mii am lu mu fii ba. Dimension sarax yi nii rek la.
Dama dégg am sëriñ bu ne stade bi dañu koo yàq. Stade bi dafa am ay bagages yu ci nekk yoo xamante xaw ma jinne xaw may rab. Moo tax pour nga gis champion dëgg daanu fi daanu bu leer, problème lay doon. Mais sëñ bi, tey jii jàppoo ne autorités yi wala kilifa yi wala état bi mënuñoo tojtal arène nationale, parce que arène nationale ba léegi combat bu neex amagu fa.
Waa, xam nga ni ngay soxlaa garab goo xam ne borom bee ko saxal, nga soxla ca xab xob. Boo demee da nga koy nuyu, te boo bëggee la nga cay wut barkeel da nga koy jënd. Jëndin wa nag moo xam soow ngay yóbbu, moo xam guro ngay yóbbu, moo xam dugub ngay yóbbu, moo xam sànqal ngay yóbbu, moo xam loo yóbbu ci yooyu ma wax la, ngir la neexalee ko garab gi. Gis nga place, moo xam kër gi ngay sanc, kër gi nga bëgg a tabax la, moo xam barabu foxukaay la, lu mel ni arène nationale wala nangam. Mag ñi dañ daan baaxoo, boo demoon ba tabaxal lu mel ni bâtiment, nga bëgg bâtiment ba naat te jafe-jafe du fa am, dañ naan la wutal ma doomu xaal. Boo amee doomu xaal, am na lu ñuy bind ca wàqiha, ci xaal bi lañ koy bind, dañuy xool wat xaal bi li ci kawam ba mu dëñ, ñu bind ko ci doomu xaal bi ba mu daj. Ñu defeeraat beneen téere opéré xaal bi, dugal ko ci digg xaal bi, tëjaat ko. Bu ko defee nag fa nga xam ne la digg ba di toll, comme par exemple ñu ne arena ngi nii, géew baa ngi nii, ñu sul ko ca digg géew ba wala ñu sul ko ca digg fondement ba, dana waral ne foofa dana nekk loo xam ne meññeef dana fa am, muy lan, yokkute dana fa am te jafe-jafe du fa am. Jinne am na, ndax alxuraan nu ko wax. Wax naa leen ko ba taay xul wa li annahu sama nafaru minal jinni, kon lu existe la, lu borom bi dogal la. Dafa am nag jinne bu bon ak jinne bu baax, te jëmm ju ne am na ko. Jinne dama daan wax ne bu njëkk mag ñi dañ daan wax ci ñaari place la daan ne. Bi ñu njëkk mooy guy gu mag, daqaar gu mag, soto gu mag. Bu dee ci sunu dëkku village yi dañ lay aaye ngay génn digg bëccëg ndax ngay dajeek yenn yi wala waxtu timis, yooyu tax ñuy bañ ku koy génne di ko dox. Waaye place mën na am loo xam ne ñu ne bërëb bii de mu ngi fi, ñu fexe ba loola dootul feeñee te bërëb ba. Waaye nag bu dee ci cadre arena moom mu ngi fa wala nekkut fa, man Serigne Cissé mu Serigne Babacar, arena moom defuma ca gëstu.
Dafa gëstu ci arena?
Déedéet, ndax nit booy wax bul waxee sa bakkan, bul waxit ngir lu ëlëm nit ñi wala wax pour bëgg nit ñi woo la. Waaye loolee ca arena man gisuma ko, man sëñ Cissé, ndax nit mën naa def gëstu gis ko moom, waaye Serigne Cissé defut ci gëstu. Waaye daal bërëb boo bëggee daal mu yokku, am na nuñ koy waajale, te waajin woo yoon wañ koy jaare wàqe xam bokk na ca ba leneen lañ koy terminer, te ci xaal lañ koy liggéey. Waaw.
Sëñ Cissé, ñu ñëw ci li nga xamante ni Yàlla may na la ci gëstu, muy am amu doomu aadama. Nga ne ma nit ku ñàkk am naa ci solution, nit ku mënta am am naa ci solution. Alal ni mu neexee jafe ñenn ñi, nga ne alal ku mu jafe rek da ngaa farataalu li nga xamante ni mooy neexal saw yaram.
Waa, xam nga yaram da ngay dégg sunu bokk pël yi ñooy wax yaram day neex, te muy dëgg. Gis nga nit boo bokkee ak sa juróom-ñaari morom di ut, war ngaa bekk ca ñay ko ñay doon premier. La lay doon loo premier, ñun nag du ñu bàkkoon lenn lu du téere bi Yàlla mi, ndax moom la ñu xam, moom la ñu jàng, ndax moo nu teral, ndax moo tax nu mel nii.
Borom bi subhaanahu wa taala, inaa fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira llahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Inaa fatahnaa boo ko bindee ca lim ba nga ca soxla ci wàllu ubbeeku, gisuma xeetu sangat gu mel noonu ci wàllu fatu. Alam nasrah laka sadrak wa wada'naa anka wisrak ci sangat lu mel noonu gisuma ko ci wàllu ubbeeku. La yastaxlifannahum ci xeetu sangat ca lim ba nga ca bëgg nga sangoo ko ci téeréeb Yàlla bi, lu mel noonu ci wàllu wërsëg gisuma ko. Waqiha kasaalika naka noonu, Yaasin kasaalika naka noonu, ba ci Fatiha bi nga xam ne moo njëkk ci téere bi, li ci nekk ci xeetu kubbeekaay munuma la ko wax. Bu dee nag yow da nga tëju dëgg-dëgg, boole ñu def la liggéey wala nga nekk koo xam ne daal sa yaram dafa tëju, dañuy dem ci téeréeb Yàlla bi. Wax naa la léegi la yastaxlifannahum, dañu koy bind. Bind bañ koy bind nag dañ ko bind 1444, 1444 baatub la yastaxlifannahum. Bu ñu paree it fii ji dexa danañ ko bind 292, muy baatu fii ji dexa. Ñu boole ñaar yooyu, bu fekkoon ne yow kumute sax dalaa ñëwul, umu umu nga boole saafara yooyu mixé ko sangoo ko, mu ànd ak yéen war a ànd ak, incha Allah si kàttanul borom bi, borom bi dalay taxaw ci mboolem mi façon. Alaaji dégg, alquran a wóor, moo jara wéttali ko. Ndax boo gisee mag ñi ba léegi seen tur chaque jour mu mel ni tey la ñu yeewoo ak ñun, lenn waralu ko lu dul téere Yàlla bi. Waaye dara gëntu wér nag, istaxfiru rabbakum innahu kaana xafaaran, waaye yursilu samaa aleykum midraaran wa yumdikum bi amwaalin. Gis nga jëmmi doomu aadama day fóotu, te bu bëggee fóotu nag du jaar ci lenn lu dul astaxfirullah hasima lazi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum.
Waa Mbour dañ ne 1-1, waa Dakar ñoo ne 1-1, waa Mbour daan ne 2-0. Muy leen Balla Gaye ak ki nga xamante ni mooy Bombardier. Bombardier daf koo daanoon jamono jooju Balla Gaye nekk roi des arènes. Balla Gaye ne ko man ku ma daan dinaa ñëw fayu, jël li nga xamante ni mooy ndam li. Lamb ji nag maa ngi ciy gis ay wax yu wuute. Ñii naan ndam li Mbour la féete. Ñii naan ndam li Géejawaay la féete. Ñii di tere yenn mbëri rey, ñii naan mbër yi nañu rey. Mais da ngay jàmbaar wàllum seet, Yàlla may la ci loo xamante ni man xam naa ne sa seet du laal suuf. Moo tax ma jàpp ne làmb ji li nga ca gis, man gëm naa ne yow li nga ca gis moom mooy li am, ndax xam naa la te xam naa li la Yàlla may ci wàllum gis. Loo gëstu fekk amoo ci lu la leer rek doo ko wax. Balla Gaye ak Bombardier, ñu def analyse ba pare soo ko dugg ci li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg mbir mi.
Alaaji dégg, sëriñ si, nit doo ko nax ci ñaan. Actuellement fi may wax ci jotaay bi ma toll, combat Balla Gaye ak Bombardier, combat bi leeragul.
Leeragul.
Dafa lëndëm.
Kon résultat amagul actuellement.
Déedéet. Ndam li ci ñoom ñaari mbër yi si ñi leen di ñaanal, kuñ ne ci victoire baa ngi ci sa loxo actuellement nii, ñu ngi lay nax. Te nit ki waroo ba mu wóolu la nga koy nax. Lëndëm na ba ñaari mbër yi koo ci xool mbir mi lëndëmee ci côté am, ndax victoire bi taxawagul fenn, dafa nekk ci benn diggu toog.
50-50.
50-50 la. Ñu séddale leen ko ñoom ñaar, ku ne am 50. Waaye actuellement pour mu leer ci Balla Gaye, sarax bi nga xam ne digal nañ ko ko, sarax bi nag saraxu mala la, mala.
Mala.
Mala la. Mala bi nag bu ko génnee mbir yi dana mel ni bëccëg ci moom. Te mala bi bu doonoon loo xam ne mën naa koo lancer en direct, ma lancer ko, waaye trois neexut a lancer en direct. Waaye mala booba digal nañ ko ko, bu ko defee yëfi mel ni bëccëg ci moom, lu jafe woon ci combat bi yomb ci moom comme bonjour.
Bombardier ñi jàpp ne dafa yor ay jinne, parce que am na ñu naan Bombardier dafay ànd ak ay jinne ci stade bi, te stade bi di arène nationale ñu ne day yàq ay jinne. Kon yaakaar naa làmb ji nga yaakaar ne mënta metti ci côté Bombardier par rapport ak Demba Diop.
Waa xam nga lu ne mën na caane, ndax ñaari mbir yi boo gisee ma ne la lëndëm ji mystique ba tolloo. Boo déggee ma ne lëndëm, mystique ba tolloo. Balla nag pour mu gagner ci mystique bi génn premier, saraxu mala bii ñu dicté te neexut a tudd en direct, na ko fas yéene def. Bu ko defee yëfi mel ni bëccëg ci moom. Du ci sonn sax kon ci combat bi.
Ñu ne Bombardier amul gàllaaj jamono ji ndax dafa fekk dafa nekk ci fin carrière.
Amul gàllaaj, waxee bakkan la. Billaahi, Balla sama xarit la. Ay nitam samay xarit lañu. Waaye nit Boo ko bëggalee lu baax doo ko nax.
Déedéet.
Da nga koy wax réalité. Lambu pour nit ki gañe ko ci dernier moment, boo déggee dañoo dëpp ndam li, dëpp ba du looy jël foqati ci sarax la.
La ilaha illallah.
Nit man ngeen di tollale ay butéel, ngeen dem ba arbitre war a siffler, yow nga xam sarax bi yàq combat bi.
Nga xam ko.
Nga xam ko. Combat ba am wala du am.
Parce que dañuy gis des fois combat, arbitre di waaj a siffler, kenn ci ñi ànd ak mbër mi ñëw jox mbër mi butéel wala jox mbër mi téléphone, ñu soog a bëre, donte day jël avertissement, waaye en généralement loolu amee rek mbër moom day faral di daan.
Mbaa yaa ngi yëg ne Alaaji dégg. Làmb ku la dàq déglu tegtal, dàq laa topp tegtal, dàq laa indi ndam. Ku la gën a ñàkk a fokk tegtal nag, gën laa bëri defet. Làmb tegtal a koy gañee.
Kon làmb aada ak cosaan la.
Dafa doon loo xam ne boo gisee man may sawar ci di ci wax. Dafa bari doom ñu nekk ci réew mi te yaakaaruñ ci génn teraanga, te ci biir làmb ji lañ ko yaakaaree. Wax ci du ñàkk ful la. Waaye nit ki bi borom bi dogalee, yow lii ngay génne muy xam-xam bu wér, lu ñëw war nga cee mën a xam dara wax ko. Waaye làmb ji ma wax la, lii mooy mbiri te Balla Gaye li ma wax, bu ko bëggee sarax bii nañ ko def. Sarax bi nag saraxu mala la. Nañ fexe génne ko def ko. Buñ ko defee rek fa laayam di wasu ko.
Bala ñoo ñëw ci ki nga xamante ni mooy Modou Lo ak Ama Baldé, chaîne bi nga takk nii, damay gis des fois nga koy liggéeyal ay nit. Xaw ma nag lu ne ca biir. Léeg-léeg nga liggéeyal ko nit mu def ci photo sëñ Babacar Sy. Léeg-léeg nga liggéeyal ko nit mu def ci photo Baye Niass. Léeg-léeg nga liggéeyal ko nit mu def ci photo sëñ Saliou. Mais lan na ci biir chaîne xaalis gi? Loolu laa wax, yëkkati chaîne gi sëñ bi, caméra yi mu
Xam nga seen lii nii, Seexul Xalifa nga ci gis. Baatin dañ koy nëbbu.
Koy nëbbu.
Sëñ Babacar nag sama sëriñ la, moom rek laa wóolu. Moom laa gëm te moom laa yaakaar. Waaye mbuut bu nee ci biir, làqal mbóot mi. Mbóot mi nag nan nga koy làqee? Seetal jëmm ji nga bëgg ñu tafal la ko ci kaw, nga jël seen bi takk ko. Yow mi ko bëgg nag, boo ñu woowee ñu wax la lan la, waaye sunu takk gi moom duñ ci nekk di décortiquer moom.
Mais ci lan lay dox? Wàllum xëccoo wala am-am wala nopp?
Kii daal takkal te ne tekk. Yi ngay wax nii moom moo ci man yëpp, waaye fexeel rek ba am ko. Duma ci sànni daal yu bari moom.
Li nga xamante ni mooy làmb ji Balla Gaye ak Bombardier, dégg nga wax ju am solo ji nga ci wax. Mais dafa am jeneen làmb joo xamante ni coow la, bruit la. Ama Baldé doomu Pikine dafa mën a duy stade, te Ama Yàlla da ko nattoo ay mbiram, mbiru coow la. Mais kii di Modou Lo, Sénégal bëgg ko, askan wi bëgg ko, bàyyi ko xel, su bëree mu neex, bu dugg see ci làmb ji ñëppay xam ne mbër dëgg dugg si na. Mais làmb ji ba tey tamit am na ñu ne risque la ci côté Modou Lo, am ñu ne Ama waru woon a jël Modou Lo. Yaakaar naa kon làmb ji ba tey am na différence bu ci nekk.
Différence bi daal lenn, ñaari mbër yëpp Yàlla Yàlla defal leen jàmm. Modou, bu ma amee lenn lu ma koy lancé, mooy ne gis naa Yàlla wan na ma ne signature bi mu jëm, gis naa gàllaaj, te gàllaaj googu bëgg nañ mu dem ci jëmmam, na fexe ba bu ko gàllaaj gàllaal.
Maanaam Ama Baldé moo ko bëgg a laal wala dara.
Gàllaaj la gu ñu programme ngir bëgg mu dem ci jëmmu Modou Lo.
Allahu akbar.
Gàllaaj googa nag na fexe ba bum laal ci deram, bum laal ci jëmmam, bu mu ko laal fenn. Loolu laa am ci lu may waxagum ci première sortie bi may ñëw ak yéen ci làmbu, man Serigne Cissé mu sëñ Babacar.
Kon Modou Lo na daw Ama Baldé.
Na ko moytu ci wàllu lu mel ni face à face ba mystique buy ñëw ci jëmmam boo xam ne dañ ko koy laalee la, na ko moytu te na ko sóori nag, ndax man maa ko gis.
Allahu akbar.
Ndax man kenn ku ne xam na ne man du ma waxantu, du ma waxee bakkan, te lu may wax it damay préciser ne lii man la, lii maa ko gis. Comme ni ma la waxee ci Balla Gaye Bombardier. Ci wàllu gàllaaj kenn mën a gut ci ñoom ñaar seen bopp ci wàllu gàllaaj. Waaye Balla nag pour mu génn première, sarax bii, saraxu mala bii ñu digal ko te duwul lu neex tudd ci écran, na ko def.
Est-ce que moytu jotul tamit ci ñi nga xamante ne mooy nitu showbiz yi, parce que fan yi wax ji bëri na seen côté lool, ñi nga xamante ne ñoo yëngu ci langu way yi? Sidi Diop day tëgg fii ci Sénégal. Sénégal gépp ñëw mu fees. Sidi tëgg bitim réew, Sénégal gépp dem tamit mu fees. Waaye noonu la koy defee fii, noonu la koy defee bitim réew, Pape Diouf ak kenn keneen ak keneen. Mais waxtu yi ñu waxee ak yéen, gis nañ ne ku mel ne Waly ak Pape Diouf, yaakaar naa Gambie tamit gis ngeen mbir ma nga xamante ni ña nga fa. Loolu tamit sëñ bi lu mbir la moo xamante ni am na ñenn ñoo xamante ni ci ay supporters lañ. Yaakaar naa dañuy féewale doomi Sénégalais yi. Est-ce que nekkul ne kenn ku nekk war naa liggéey liggéeyam te du yàqal moromam dara?
Waa xam nga lay yoon wa dëgg mooy ne kenn ku ne nekk ca la nga nekk te bul déranger kenn. Mooy yëf ya.
Waaye toujours ñi ci doonul dara ñooy jaxase nit ñi. Groupe boo gis am na saytaane, day am saytaane. Ba ci léegoo nga gis ko ci sinapkat yu perte nekk ci diggante nit ñi di jaxase nit ñi. Saytaane sinapkat yu perte yoo xam ne feeg tiimale wuñ seen écran yi nit ñi, feeg fenuñu duñ am liñ bëgg. Te gis nga képp kuy jaxase nit, sa ëllëg dana ñaaw. Nit ku la defu dara, waxul la dara, nga yor sa téléphone di wër këru nit ñi ngir bëgg loo am dem di jaxase nit ñi.
Sëñ Cissé, mas ngaa liggéey nit?
Mosuma liggéey nit, waaye nag ku ma bëgg a tooñ ma rëq sa ndigg ci saay rek ci baatin. Maa gën a rafetub xol ci àdduna, waaye jamono dana dee toll foo xam ne am na ñoo xam ne war ngaa fénqoo ak ñoom. Garab goo jot rocc da nga rocc ci góodul rocc. Yow nga nekk sinapkat bu perte di sonnal nit ñi pour lan? Sinapkat da ngay nekk ndaanaan, nekk noobul, di wax lu sa yoon ne, di préciser ci dëgg, waaye di wax ci waxi caaxaan yoo xam ne tegu la ko fenn. Man du ma ñooñu te kenn du ma yeb, te ku ma bëgg a yeb na nga ko seeti ba ma sama baay di fayal may jàng xam ma foo ne. Du ma yeb kenn, waaye kenn du ma yeb de. Booy seet ñooy dékk say kii di leen wutal promotion, na nga ko seete feneen. Man ki ma defal promotion kenn la, Sëriñ Babacar Sy la, téere bi Yàlla bi samay wayjur point. Du ma dugg ci kenn nag, waaye ku dugg ci man da nga xam ne dugg nga ci koo xam ne da nga ci bëgg a génn mu tëla. Nit doo jaxase yi nit, yor sa téléphone topp réew mi di leen jaxase ba ku la seen di la moytu, asgor da koy moytu. Musiciens yi amuñu benn problème, ñi leen di jaxase xam nañ leen. Ndax man musiciens yi damay dégganteeg ñoom, samay nit lañu. Ñi leen di jaxase ñoo war a yem te xam ne ñoom ñëpp kenn ku ne da ngay liggéey, te li ngay liggéey ci sa wayjur nga ko yóbbu. Yow moomu di kii sa wayjur nga ko yóbbu, kon dal wax luñ la wax loo jaxase ay nit baaxut.
Gis ngeen li nga xamante ni mooy émission bi, sëñ bee koo daggal boppam. Li ko waral nag mooy wax ba yegg ci àll àll nag kenn ku nekk lay dal. Waaye mbokk yi, bu ñu dellusiwaatee émission bi dana gën a neex, dana gën a jaar ci yoon. Numéro téléphone sëriñ bi mi ngi doon affiché, soo ko woowee rek di nga jot Sëriñ Cissé. Mbokk mi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay yaa Rasulullaay.